Day baax ba situation bi clair.
Waaw.
Ma doog woo maa xam nga cooki boo gis. Cooki fee dàq.
Xam nga maa xam déglu nañ ko tey.
Dégg na, ah, dégg na ko tey.
Déglu nañ ko tey à 10 heures.
Moom ci Carcassonne tey bi la bokk.
Waaw.
Ba pare seen TV dañoo doy waar, seen TV gis naa ñu invité ko.
Waaw.
Ndax gis naa peine de statut.
Seen waaw.
Seen TV invité nañu màkkam. Mais man comme man maay terminus.
Waaw.
Man damay bàyyi ba situation bi gën a clair ma doog xëcc maa xam teg ko fee ci table bi.
Ah, déglu nañ ko tey daal.
Maa xam fee laa koy teg. Waaw, maa xam fee laa koy teg.
Fii nii.
Ne maa xam kaay.
Yàlla na ko Yàlla jàppale bul muuru de.
Waaw waaw, suba laay buuru, suba damay live. Régi tegal leen sama affiche bi. Suba jeeg bi day live 15 heures laay live nag. Ndax dama am fu may dem après. Moo tax jeeg bi day ñëw live 15 heures. Bu ko kenn raté. May caw public noding suba teel leen dimbale ma, teel leen yeewoo rek. Naan café, naan ndox, dégg nga, dama seetaanaale di añaale seen moo xam kaldoog yooyu ngeen di def. De ubbi téléphone, damay live nag 30 minutes ñu pelloo man ak yéen ci téléphone bi. Fu techniciens yi ñëw, ndax suba dafa am ñuy installé ci plateau yi. Bu techniciens yi ñëwee rek ñu coupé, ñu kët live bi nànk, bàyyi kii ba tàggatoo waale, ndax dimanche moom damay def yëfi mag. Waaw, donc dimanche kat laa am ak kii ak daanaka lundi. Waaw, ak ajuma moom Yàlla laa koy jox, mais dimanche moom ak lundi, dimanche laay préparé tout tànk beeg ñoomin seen.
Ak àjjuma.
Waaw, xam nga rek foog ma xamalaa tam nit ñi tamit nag pour ñu may waaj a yóbbu ne femme sans défense laa damay nàmpal.
Waaw.
Pauvre femme sans défense.
Pour femme sans xale bi un an dem, non, un an dem 9 mois la am, day nàmpal, mi ngi raam.
Un an et demi la am. Faragul faragul faragul. Ah, wàññi nga ko encore.
Moom chaque jour ñu wàññi ko. 6 ans lañ commencé. Ñu ci un an et demi.
Ci daal laa la wax ak fu Sénégal tel nekkal mineur.
Nee na xel café.
Waaw, nan la
Soo nekkee mineur kenn du la woo.
Ah, man tax mineur laa.
Te nag sa watu bi dafa wane ni mineur nga.
Yow sa
gisoo sama
Gisoo sa kanam.
watu bi ba pare ba pare ba pare ba pare moo tax xam nga tax man sa kanam gi gën a ma neex ni nga coiffé woo nii nee na tuuti.
kanamu xale. Waay.
Mooy yow tamit gars yi taal sa micro. Yow it aussi gars yi dañu sonalaale. Kii xale yi dañ ko sonalaale.
Waa gis naa ñu koy wër.
Non, dañ ko sonalaale. Dama xam nu ñu koy wëree. Dañ ko sonalaale, mais nañu xam ne kii muumin la.
Waaye leen foofu.
Xale bu tuuti la.
Xale bu ndaw laa.
Xale bu ndaw la, amagu 18 ans.
Sans def.
Sans défense 13.
13 ans laa am. Pauvre enfant sans défense. 13 ans laa am. Yërëm leen ma, sama yaay, sama yaay laa am.
Kii yaayam la, moom la am. Waaw, kii dëgg-dëgg damaa bëgg rek procureur ñu dimbali.
Yéen ñaar nga yéen ko bokk.
Procureur am na lu mu tal, nañ dimbali procureur.
Waaw naa waaye
Procureur li jëntiir kaaw ngo kumba xaalis, nañ dimbali, am na lu mu tal. Kaaw kumba xaalis bee kaa la ci biir kaa.
naa la ko wax.
Nañ dimbali rek ndooy maani maram nga dimbali nu fi mu nii. Wax dëgg fa Yàlla nag nu bàyyi suñu doom ji. Waaw, am nag ay seytaane yu sëgg ci nopp bi. Yaa des seytaane des fi parapax et des waane ñoo xam ne sëgg ci nopp bi, dégg nga, di bëgg a sosalaale suñu doom ji. Lu ñu ko wax dañ ko sosal.
Te li ma ci metti nag tapet la de, day dafa ak gaaw ci daw tapet la.
Mais maa ko gën a tàppale, mais man maa ko gën a tàppale. Man fi mu toll nii bul ma woo
Te bi yoon bu ma dayoo ma dem burku.
fooy dem, fooy dem.
Non, damay def alaa ma jambal.
Wala nga def ala kii ñi ngi ardu ñi ngi.
Waaw, alaakan
Waa maa la ko wax. Dem fu kenn xamut kay.
ado tam aay na, ay ado aay
Ardo kay kenn xamul fu mu ne ci àdduna. Ba pare rek téye face Facebook am di leen ko fëgg fëgg yoo xamante ni.
leen fëgg. Non, ado aay na.
Arda.
Ado moom fa ma woo ko ado sama neen tuuti woo ma nga wax ma yoon bi. Ñun na ko laajte yoon, ñun nañ xam yoon bi parce que man fi ñu toll nii bu ñu ma convoqué waate damay daw.
Waaw, il faut ñu xam yoon bi nag. Il faut ñu xam yoon bi.
Dañu wax dëgg, damay daw. Damay xaw fu may jaar, mais damay daw.
Parce que fee dafa tàng de.
Fee dafa teg
Kédougou
Non, heure bu tàngoor,
fii
dafa tàng.
waaw waaye tàngoor bu tàng.
ci lañ leen yóbbu ci te usu caaxaanul.
Caaxaanul de.
Usu guddi ñu toll ku lappi lappi ku sa bopp ba mën a la ciix. Bu la nee ciix laal meru daaw beeg daawaat jéeg yëpp. Waaw, fi mu ne moo tax nun nañ kii. Mais nag di démb seen émission yi neex na. Ah, démb Ndoumbelane, man xam nga léegi damay def comme usu, damay sauver sama njaboot.
Dem.
Démb seetaan, xam nga comme d'habitude damay dem Ndoumbelane, dem fële.
C'était du haut niveau. Am na fausse note rek, mais c'était du haut niveau.
Waaw, am na fausse note, am na fausse note, mais jaruñu koy signaler ba ñu waaw.
Waaw. Waaw, gars yi ba gars yi di ko dem di ko xool yi di ko xool yi. Dañ koy xool yi, dañuy replay. Te ak ñoo ay ci replay.
Je pense que yow gars yi nekk ñoon doon leen seetaan.
Da non, boobu da leen rëcc.
Non, dafa seetaan ñu boobu dee rëcc la.
Ah waaw, léeg-léeg ay affaire da lay rëcc moom parce que sûrement dañuy génn di naan café wala ñuy somnole wala da rëcc.
Non, boobu da leen rëcc. Boobu da leen rëcc. Boobu dafa rëcc. Non, boobu dafa rëcc.
Il faut mu am lu rëcc.
Boobu yaa doon mais
Yow nga yaakaar gars yi seetaan nañu la démb.
Ah man kay waaw, bon, seetaan nañ ma, seetaan nañ ma, seetaan nañ ma, seetaan nañ ma, mais bon.
waaw, mais nag moomoo communication daf ko gérer.
Man it dama ko gérer.
Waaw, xam nga ne, mais xam nga non, yow nga gérer.
Waaw.
Xam nga ñoom c'est que lu bon mooy comme ni ñu def gay na ma kii dañu loqati sa yu démb yi dañu loqati sa yu démb bëkki démb, mais actuellement kenn dérapéetul, kenn dérapéetul, mais ñoom sa yu démb barkaat démb dañu loqati.
C'est barki démb. Mukk.
Gay na ma kenn dañu ko loqati yu daawaat jéeg Jéegaat lañ ko loqatee. Ñu koy nuyu di ko bisu. Non mais gaynde mag fi mu amee chance mooy moo njaboot usoo yam.
Ñu benn la benn la.
Benn la. Lu daan njaboot usu dara la ko.
Dalaale ko.
Man vraiment ku amoon chance dëgg da ngay buruxluwaay ci
Ci cas boobu. Xanaa bii paa nag dina leen seeti.
Non, du leen seeti.
Seeti. Ah
Su leen seetiwul nag, ah, su leen seetiwul ñu xam seen bopp.
Usu du usu dootul tegati tànk.
Ah, daf leen war a seeti.
Ñaar yii usu dootu ko def.
Ban ak ban?
Dootul leen seeti, dootul seeti ñaa gaay kii, dootul attaqué ti FMI.
Ba pare dootu wax ci diaspora bond.
Waaw.
Dootu wax ay yooyu dootu FMI ci Mais FMI ci lañ ñëw.
Non, damay yem nag ci ñaar ñooñu. Daf leen war a seeti. Daf leen war a seeti de.
Ah.
Lu tax daf leen war a seeti?
Laay lay la Mais ñoom Mais loolu sujet la.
Kon ngeen xam seen bopp nag yéen. Waaw. Kon parti bi.
May loolu sujet la ci biir. Loolu bu ñu yàq suñu sujet.
Ah.
Nun nañ wax rek ci nañ wax ci FM ci kaw mooy li ñu wax ci kaw mooy sa émission démb baax na.
Ah.
Moom aussi tam émission baax na, moom sax sa émission communication macha Allah.
Xanaa defaru. Macha Allah.
Voilà.
Kii la.
Ndax léegi nii ndax ñun ñun dañoo toll woon.
Fallou la,
Waaw, doo xaar ba nuyu.
Émission bee tax Fallou la, Fallou. Fallou moo def nii ndax émission bi.
Fallou jaar fii. Waaw, fa xanaa xamul émission dafa am ko koy présenté.
C'est que nag yow.
Ah déet, dañoo Ma ku leen bëgguma yooyu.
Yow yaa bëggul yooyu, yow yaa bëggul yooyu. Yow yaa bëggul yooyu. Xeetu baax Yow xeetu kii yi ngay ay lakos ak yooyu ngay dóor parce que temps yi da ngay wane ni da ngaa pauvre.
Maa bëgg. Waaw, temps yi damaa pauvre yor.
Waaw.
Temps yi dama pauvre.
Xam nga Yii Fallou moo fi jaar. Moo fi jaar ndeysaan.
Bi léger na.
Te man nag li ma ci nekk ci jaar jaar bi yëpp Aysatu.
Ak sa casquette bii.
Aysatu Fallou de. Waxuma yow laay seetaan, dafa ne Aysatu laay seetaan.
Mais gars yi man
Yooyu la La ñu wax.
Man mooy sama problème.
Mais jéeg ba nañu xool.
La ñuy wax.
Jéeg aussi xam nga
Aïssatou laay seetaan.
Ah ouais.
jéeg nag temps yi dafa neex ko xool tamit.
Aïssatou laay seetaan.
Jéeg bi dafa neex ko xool.
Man Aysatu laay seetaan.
Mais loolu la.
Dem na fi Chine, dem na fu ne naan ma Aysatu laay seetaan.
Waaye moom, mais moom ba may seetaan na day def action, na def différence.
Mooy yoon.
Man damaa bëgg du ko ma seetaan.
Non, ay góor lay kii yoon, ay góor lay kii yoon.
Ay góor lay.
Ay góor lay kii yoon.
Mais yëre góor laa sol di.
Yëfu
Mais est-ce que nag maa gis ma sol yëre jigéen man fa?
Wax nga dëgg de.
Non, damay poser question, mos nga maa gis ma sol yëre jigéen man?
Mbaxane la yéen.
Loolu laaj, est-ce que man gis tu me vois porter des choses de femme? Mais man mais yii ma su ma ko sol ki par exemple bii moom joxoon bi mel nii, léegi si bu ndaw laay boole ci suuf.
Yii, Fallou Nga ne li nga Sax daan te la.
Léegi si laay boole ci suuf. Ay
Non, dafa xam sañ-sañ.
Dafa xañ sañ nag Dañ dafa xañ
Def léegi si laay boole ci suuf. Mu falaale Oyo falaale ko mu dem.
xam sañ-sañ.
Yooyu laay def.
Yow jeune dame nga.
Mais jeune dame laa.
15 ans Waaw.
Fi mu nii 15 ans laa am. Waaw, léegi maa ngi matal sama 18 ans.
Vers 2029.
2029 laa matal 18 ans, ci laa mature.
Ci ngay mature.
Fi ñu toll nii ma ni ma fàttali ñëpp ne célibataire laa.
Waaw.
Kon koo xam ne nii tu es intéressé par jeeg bi. Wax naa d'abord critères yi mooy bëgguma pauvre.
Waaw, loolu fulla la.
Dama koy wax loolu clair et net, man je suis matérialiste.
Oui.
Man xaalis laay wër. Bëgguma ku pauvre, ku pauvre ba perte sa temps di ma jéem a woo. Bëgguma pauvre kaay toog ni Fallou ñëwal bismillah.
Man sax troisième bi femme commerçante amul femme commerçante ñëw.
Gis nañ dañuy xubalaale ba àgg Ba àgg 1000 ñun tey nañ te ñoo àgg 1000 lañ doog a commencé.
Non, nañ àgg 1200.
Waaw, nañu àgg 1200 ñu doog commencé les Ñu ngi 725.
Fu ñu toll nii sax ñun? 1200.
Waaw, léegi dañu dem ba 1200.
Su ñu àggul 1200 daal.
Bu ñu àggul 1200 duñu wax, dañuy fii dañuy ruube ambiance saale dàq pression.
Yow xool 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 opposant bu bees bi, xool ko ni mu sañse kii.
Fallou sa sañ sa rafet na. Mais Fallou sañ sa Fallou bi moo lay wanal ne ñun suñ rañ si opposition bi ngi waaj a jeex.
Dafa waaw, dafa loolu lay wane nag.
Boo xoolee bu baax, boo moo tax fi ñu toll ñun nañu maintien, ndax ñoom ñoo nekkoon ci dañu ñoo fi newoon focus ak maintien.
Waaw.
Ñun dañoo focus ñun ba agsi ci coppaandaw bi, léegi ñu ngi ci maintien.
Maintien.
Focus nañu ba su jaaxle na.
Jaaxle na.
Usu jaaxle na, Usu est fatigué. Usu est à bout de souffle. Usu est à nage. Usu paniqué na. Panique générale boo Mais Usu laa wax.
Xamal ne yaa tudd turam nag. Ah wax nga dëgg.
Waaw, fii bëri na ay usu.
Fii laa yor.
Da ngay bind.
Day bind léegi usu.
Yaa des usu.
Yaa plein de usu. Ku mu neex nga jël.
Waaw.
Mais j'ai dit usu laa wax.
Usu.
Usu ñun focus nañu ci usu. Mais ngàcce nga laa maa ñun.
Wallaay.
Ñun ñoo focus ñun jamono yi nga xam ne nii opposant yi, parti politique ñi nga xam ak ximmi di layam layam ñun dañoo ñëw rek focus ci waa ji.
Dëgg la.
Focus ci def feu ci usu, feu ci usu, usu ñu ne ko usu, ñu ne ko usu di feu ci usu, di feu, di feu, di feu. Di feu Ba mu def trois appuis.
Ba mu def trois appuis. Fi mu ne nii moom trois appuis la.
Te benn appui ba ñi ñoo ko jox.
Gars yi jox Njaboot ngee ko jox.
njaboot.
Léegi ngee ko tooñ.
Njaboot bi sama
Déedéet, njaboot gi ki saagaloo njaboot gee ko tooñ.
Ah.
Dafa am ku leen saagaloo. Waa ji nee na Ndaw si nee na su ma xamoon ni loolu la.
ba démb. Mais xam nga ki neex man damaa bëgg ndaw sax, waaye xam nga man temps yi kan laa bëgg, c'est que nag te chaque jour ñu saaga ma, waaye waa Touba yi dama leen bëgg. Kii am na ci ku tudd ku neex ku tudd Ndiaye Touba.
Ndiaye Touba.
Chaque jour mu yàq ma ba la naan wala Ndiaye Touba dee na yàq nu leen Pape Alé dinañ ci ñëw.
Waaw, yii xaw na koo rey.
Dee na, dee na, xam nga dama jeex, dee na.
Léegi ku saaga Ousmane Sonko, yow mi ko saaga la engagé. Léegi ku xam tontu dafa ne ku saaga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la engagé.
Waaw.
Ku tontu saaga Ousmane Sonko, yow mi saaga, yow la engagé. Yooyu ñun saagaatu.
Saagaatu.
Ay man des simulations moo tax fi ñu toll nii ñun léegi comme ñun mission presque accomplie. Nañu focus, dañu maintien bi mooy nañu gën a moytu usu. Usu fii la gën a dangereux wee nag, attention.
Je ne pense pas, maa ngi leen di ziar.
Ah, tu penses pas?
Mais yéen a téye réew mi de.
Waaw, réew mi moom.
Taximan bi moom xaw naa dee ci biir oto bi.
Ñu nga seetaan.
Non, mais waxuma la 1000 mais 5000 ngeen jëm. Sénégal yëpp yéen leen di seetaan.
Fi mu nii moom.
Man dem benn instant sax dama ne est-ce que du ma dëpp continuer seetaan bi moo daal.
Wax nga dëgg, soo toogee di seetaan moo dàq
Seetaan boobu dàq laa.
Doudou Coulibaly yow, maa ngi nuyu El Hadj Doudou Coulibaly, mais El Hadj Fall ñëwal bisimilah.
Mais ñu ngi leen di ziar di rafetlu bu baax seen taxawaay ci réew mi.
Di la fay. Waaw.
Di wax ni yow.
Ak yow itam.
Adus, non, Adus.
Boo ci wax baax na.
Mais Astu Aysatu.
Boo wax baax na.
Aysatu mu ngi noonu.
Waaw.
Mais li ñuy wax rek mooy yow kenn xamul nu mu lay def. Samedi bi tey xat na.
Walaay dëgg la. Nga bàyyi lépp ñëw.
Mais ñun dañu bëgg jàmbaar, bëgg gaynde.
Walaay dëgg la. Te yaay jàmbaar ju mag ji nag yow.
Non, yow Yow tu es une lionne.
Fall. Waaw, kenn du yow.
Voilà, te yàgg na confirmé.
Dëgg la.
Chaque jour bu ma ñëwee dinaa la ko rappeler. Parce que loolu la nit ñi di wax.
Walaay dëgg la. Dëgg la Diagne.
Mais Adus, yow it macha Allah. Jàmbaar ji itam aussi, mais ça va, 18 ans yokkal nag. Yokkal 18 ans, 18 ans yi daa tuuti.
Non, amul.
Moom 13 ans la.
13 ans la.
Yaa ngi wax waxu ñaareel, maa ngi la dégg ak dëkk bu
Non, boobu dama ruube, dama ruube.
Génn naa ci, maa ngi
Génn na si 13 ans.
Mais félicitations à madame.
Waaw.
Waaw, loolu moom.
Waaw, félicitations à elle.
Non, félicitations à elle.
Tey maa ngi gën a kii.
Kii di dàq na sa ñaareel yow, kii dàq na ko.
Non. Non. Mais dafa wax lu am solo.
Yow ñëpp nee nañu.
Adis, yow it nga wax ko mooy lan, dafa wàcc alxuraan.
Loolu amul. Waaw.
Ñetti yoon.
Ñaar.
Yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Ngay ut ku wàcc juróom ñaari yoon.
Waaw.
Loolu kay suite logique la.
Non, moom moo bëgg ma wut ku wàccee. Man ku jàngul sax baax na.
Mais loolu
Man boo jàngul sax Boo jàngul
Yàlla mën na la ko may mu doon batan.
Voilà.
Voilà, yàlla mën na la ko may, nangu rek. Mais man fi jamono ji toll moom xalaatuñ loolu.
Man mi
Dëkk bii nga xam ne taximan bi nee na ma ñaar ñi gën a jaaxle ci réew mi mooy Ousso Mbokkam.
Ma kële. Ma maa la ko wax.
Ousseynou ak Assane nee na dañoo jaaxle parce que dégg na Oussou naan maanaam théorie ak pratique bokkul. Nee na bi mu koy wax sax tayu ko, xamul li mu wax.
Ma xam dafa wax lu leen ndeysaan.
Effectivement, c'est la réalité.
Waaw.
Mais di nuyu sénégalais yi, di nuyu seen internautes yi.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñoo ñu ngi lay nuyu Fall.
Di wax ni sénégalais yi ñoo baax.
Waaw.
Bëgg jàmbaar.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw nga naan sañse bi rafet na.
Sañse nga de.
Waaye sénégalais yi rek la.
Ma laay ndeysaan.
Ñoom ñoo lay xool ne la jëlal lii nga jël yóbbu, comme ni ma ko doon defee ak ñoom Modou. Dama daan toog gis leen ñuy toog di wax di ma waxal. Ma naan leen jaar leen bërëb ba. Xool lu ngeen bëgg sol, jël dem sol dem.
Sénégal moom moo xam teraanga la ñu xam.
seen émission Mu ngi noonu.
Waaw.
Loolu nag dafa war a am lu bëri lu mu jàngal sunu gaay yi.
Dëgg la.
Parce que sunu gaay yi, wax dëgg yàlla, fi mu ne nii réew mi fi mu toll.
Ah.
Nit ñi tiit te liñ digoon nit ñi nekk ci le contraire.
Mënuñu ci dara. Waaw.
Donc war nañ gën a Te am na lu xew.
Te mënuñu dara ci réew mi.
Li ngay wax léegi seen boy yi. Maanaam usu cauchemaram bi gën a mag.
Mooy boy yi.
Mooy boy.
Ci lañu ñëw.
Fi mu ne nii xam naa ni looloo ko tee nelaw.
Waaw.
Man gëm naa ni Sénégal ñëpp tiit nañ. Am na ci ñoo xam dañuy nelaw ba xaaja guddi yeewu, fajar gi la ñuy julli tëddaat.
Mais moo ñu raw. Lu leer nga wax.
Dëkk bu dëgër. Mais usu moo ëpp problème ñëpp. Man gëm naa ni nelaw.
Lu leer. Dëgg la. Non, ko xam nga Fallou.
Waay.
Yow chaque fois bu réew mi toll fi dama lay bëgg nga ñëw, ndaxte xam nga. Ma naari naar yaa ngi.
Daa dag leen a xam.
Ndax yow yaa ngi, yow da nga leen a xam. Ndax il se passe des choses yoo xam ne ci affaire xale yooyu.
Moustapha Moustapha Diakhaté leen xam.
Mais yow tam xam nga leen. Moo damaa bëgg gis nga am nañu fi rubrique boo xam ne nii ci yii gis nga léegi damay bind ndax.
Yow doo wane bi ak feuille bi.
Pour bañ Damay bind léegi pour bañ dérapage.
Daw si day bind nag.
Waaw, léegi La dérapage langagier laa bañ pour ñu diriwaale ku ma xaalis mi ñu yóbbu dañ ma si bëgg a.
Langagière. Boole waale.
Dégg naa ci weewu béy.
Kumba xaalis fu mu toll dañ ko woo.
Yii audition yi tàmbali na.
Ah ok, parce que ki ko porté woon plainte, je pense que war doon nañu.
Audition tàmbali na. Ñu bëri moom am na gàtt gàtt ñeenti plainte ci kawam.
Hop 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 hop.
Am na plainte bu jógee bitim réew, diaspora ñëw.
Diaspora mooy ñeenteel bi.
Mooy ñeenteel bi.
Mooy ñeenteel.
Mais loolu yëpp daa am lu muy wundu quoi. Te buñ ci duggee dinañ ko.
Dinañ ñëw léegi fi mu nii da fi ñu toll comme Fallou dañoo fuuy. Du ñu amul 1200.
Du ñu tàmbali.
Duñu tàmbali. Léegi dañuy def ruube waale. Ñu ngi si 835.
Waaw.
Na bar na gaaw. Public Voilà, na 1200.
Pastef authentique lu ngeen di xaar.
Léegi songa leen may caw yéen ñëpp Kër yi abonné, partagé, like.
plateforme bi.
Mais seen émission démb neex na. Waaw, ba pare Adus communication bu mature ngay def léegi. Léegi ndax ñun dañ toll ci maintien. Léegi Adus démb macha Allah saraxatoo sa bopp. Démb.
Woote tel appel yi la, appel yi la, appel yi.
Njaboot Kii gën a tës si
C'est-à-dire chaque 10 heures.
Nit ñi dañ lay yedd di wax ak yow.
njaboot.
Chaque 10 heures mu woo ma téléphone.
Non, man mii sax kii dama ko wàcc, kii wàcc ko ndax sama njaboot gi kii ci gën a të, moo ci ëpp fit, gën ci të.
Kii wàcc ma.
Moom dama dem traumatisé ko.
C'est traumatisme.
Chaque seconde balaa yëg naa ko woo.
Ndeysaan.
Bu paree naa ko woo, bu commencé naa ko woo. Su ma yeewu suba moom laa njëkk a woo.
Waaw, danga ko yéene jàmm rek.
Bu ngoonee bala maa tëdd naa ko woo.
Ngay day
Def ci axe.
Mais réew mi, est-ce que waroon nañ toll fii?
Mais loolu grave Fallou.
Ay délit d'opinion, nit ñi toog di wax, di sóoraale seen wax, di sóoraale ay dérapage.
Fallou, loolu moo grave. Te loolu pourtant ñoom jamono Macky Sall loolu am foofu.
Mais loolu non, mais vraiment dafa yéeme.
Mais ñii foofu ñu demee léegi na fu ñu noonu nii.
kii mayuma ma noyyi, na ma bàyyi ma noyyi.
Duma la bàyyi, duma la bàyyi.
Internet yi wax leen ci Aïssatou bàyyi wàcc ma.
Non, yow déraper yomb la, ndaanaan nga, communicant nga.
Aka kaa yomb parce que kii dafa am fit. Kii machine dérapage la.
Kii lu mu dugg da ciy génn.
Gis nga kii, waaw loolu moom chance am mooy xam nga weesoo xolam rafet ba koy sauvé mooy Adus mu la dara safut. Kii tamit dafa kii xale la waaye tam noonu la interprété am fit kii.
Non, dara safu ko. Toog naa fii dégg ko mu wax loo xam ne
Moo tax ñoom ñaar, mais kii xam nga lu ma sauvé ci kii.
Kooka la.
yow
Waaw, mais xam nga kii Fallou, kii lu ma sauvé ci moom nee na tuuti.
sa séjour carcéral bi li nga ci nettali. Non, dama ni Addis bokku ci.
Kii xam nga kii lu ma sauvé ci moom mooy kii au moins am na kilifa. Kii yow da ngaa të, mais kii tëwul.
Ah, man awma kilifa.
Yow mbaa Yàlla nga sax.
Kii dafa të.
Waaye yow c'est que nag du tëddee, damaa miin.
Mais démb ba ma ko seetaanee, démb ba ma ko seetaanee Ndoumbelane, waaw, dafa miin, dafa miin fee.
Ñoom ñoo tax ma am fit parce que xam naa ba
Non,
Voilà, dañuy
pare.
mais am na beneen aspect bu ci am.
fital. Waaw.
Parce que Addis aussi bi fi APR di nekk, ñëpp di daw.
Waaw,
C'était le seul bu daan jàkkaarloog waa Pastef.
Non, dafa yàgg ñeme moom, doo dëgg la. Parce que moom day féete, moom dafa ñeme.
dam leen a ñeme.
Voilà, moom dafa ñeme féete.
Waaw, c'est tu es le seul.
Léegi nag après ñu sànni ma ci ka.
Ouais, loolu moo la.
2021 nga ko daan woo gayaan, rëkk bi di tàkk, ngay woo gars yi, gars yi di waaf, nga woo Adus, Adus
Waaw.
Non, da daan ñëw, da daan
taal oto
Mu daw taal ñëw, dëgg la.
ñëw.
romb émoti gars yi, ñëw toog ci plateau wax lu ko
Dëgg la.
Moo tax nga am benn
neex, jug dem ñibbi.
Waaw.
sympathie sax ci biir Pastef.
Ba pare et puis possible ndax moom comme ni nga Fallou moom ma wax ko, Adus mi lu mu liggéeyal APR duñ ko mës a mën a fay ci àddina.
Mënuñu ko fay.
Te ba tey ba pare Adus xol rafet na, Adus du mer.
Mus na mer nag ba aalu xëcc ko teg
Xoolal mais xool xoolal mais yëpp des shows de cinéma.
waaw boobu
Jour boobu ba mu ko defee, maanaam ci même pas 30 minutes la giifaat.
la ci génnaat ndeysaan. Wax nga dëgg, fa meer ndeysaan.
La giifaat, xoolal, xam naa affaire yi metti ko nag.
Xol bi rafet kii xol bi.
Ah, day mer après giif.
Déjà et puis rarement lay mer.
Mais moment boobu
Mais bu meree
Waaw,
ku mu nekkoon da ngay mer.
daf lay doon.
Non, moment boobu tamit c'est vrai, ku mu nekkoon da ngay mer.
Waaw. Mais bu paree bu ñu paree pare
Waaw.
Si bu ci paree pare na ci.
na ci. Mais démb tu as fait une excellente émission, macha allah. Sañ sa bu jekk, def blanc, def maturité, def nii kenn moo dérapé, mais garaaw bu ñu taxaw.
Naa leen seetaan après, démb dama nelaw quoi.
bu bàyyi.
Fee ba ñu demee ba fële ma dem, mais fee nag man par contre j'ai eu beaucoup d'émotions ci jàkka jàkka.
Assane Diouf ak kii.